Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Dibiterie Uba, pour la première fois, dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Xam nga tey wàññi woon nga ne.
Mooy ñaata la ko kii moo ñaata? Mooy baax na.
Ali di am mbégte rek ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di ànd ak yéen ci lépp loo xamante ne rek actualité la, ñu indil leen ko, rawatina mbir yi nga xamante ne rek mbiru Sénégal la. Waaye tey Sénégal Buzz 221, ni ma koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen toppal lépp li nga xamante ne rek moo di la vie carcérale. Ñu yàgg ci am ak yéen ay jotaay, waaye yàgg ànd ak yéen ci lépp loo xamante ne rek social la, ñeel li nga xamante ni moo di prisonniers yi, ñu ci taxaw di ko wan sénégalais, ndax ñëpp rek ñu ngi bëgg a soññ képp kuy sénégalais rek, sa dërëm ak sa ñaar dërëm nga indi ko, bokk ko ak suñu frères yi nga Xamante ne ñooy dund fii nii. Waaye tey ñu ngi àndaat ak ñi nga xamante ne mooy waa Ànd Gore Bokk Jaar Jaar. Ñu yàgg ànd ak ñoom nag ci li nga xamante ne moo di suñu ay liggéey. Dem nañ bële passé Camp Pénal, dem Koutal. Tey nag ñu ngi waat fii nga xamante ne moo di Forbe, seet si nag ñi nga xamante ne ñoo di suñu ay doom, suñu ay rakk, erreur wala njuumte indi leen fii nii. Waaye ba tey rek ni ñu koy defee, waa Ànd Gore Bokk Jaar Jaar, seen xel du mës a jugee si ñi nga xamante ne nag ñoo di détenu yi. Ni ko tey nag ñu ñëw fii ci Forbe ci waajal li nga xamante ne moo di Tabaski bi, ndax Tabaski képp ku julli rek ñel na la. Waaye ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax suñu frères yi ak suñu doom yi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso bi. Ni ko noonu tey rek la ñu ñëw ànd ak ñoom ci li nga xamante ne nag moo di ñëw bi fii, fas yéene defaat yeneen mbir yoo xamante ne ci social la rek, waaye gën a taxawu xale yi ci li nga xamante ne moo di Tabaski. Ndax Tabaski, xale bu soñoon di nga ko feetee sa wetu waajur, sa papa jëndal la yére, jëndal la xar. Waaye yéen a ngi taxawu côté boobu ci xale yi ba bugg leen ñu ñàkk dara. Si noonu rek, xam naa ni tey président Pape Mbaye nekk fii, mon frère moo fi nekk, Nabi. Damay njëkkee ci moom rek, jox ko kàddu gi rek ñu nuyoog Sénégalais. Nabi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaare aussi, di rafetlu li nga xamante ni moo di initiative bi. Nuyu nañ la bu baax.
Waaw El Hadj, ñu ngi lay nuyu di la fay. Di nuyu Sénégal yëpp. Waaw, di nuyu kilifa diine yi fi nekk ak kilifa aada yi. Rawatina maam Thierno Ibra Faty, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ziar ñëpp. Ñun waa Ànd Gore Bokk Jaar Jaar, bu ñu doxee tànk yii nii daf ñoo war. Buñ ko doxee def nañ lu ñu war a def. Buñ ko deful it defuñu loo xamante ni lu ñu war a def la daal. Waaw, ndax maanaam lii nii ñun tey suñu wareef la. Ndax bërëb yii nii tey boo xoolee ay bërëbu dëgg la. Ay bërëb la yoo xamante ni tey ñun fii la ñu jaar. Tey suñuy jarbaat a ngi fi, suñuy raq a ngi fi. Waaw, ñoom ñëpp nag tey jii nii dañoo nekk ci loxo yoon. Ñuy ñaanal képp koo xamante ne mu ngi si loxo yoon, ñu lay ñaanal liñ naan papier libérable. Don yi ñuy indi nii di ko def si social, ay bonne volonté di ñu ko jox. Ñoom it dañ leen di sant di leen gërëm bu baax. Ku si mel ni ministre de la Jeunesse, Pape Malick Ndour. Dafa nekk jëmm joo xamante ni tey jii nii mu ngi taxawu jeunesse bi bu baax. Ndax ñun bi ñu ñëwee wax ko suñuy projet, daf si ànd ak ñun, ñun waa Ànd Gore Bokk Jaar Jaar. Kon dañ ko koy sante bu wër a wër. Di ko ñaanal tawfeex ak taysiir. Di woo yeneen ministère yëpp. Di leen woo ñu gën a collaborer ak gars yi ci réinsertion sociale, gën a collaborer ak ndaw ñi. Di woowaat ndaw ñi nag ci non violence surtout. Ndax boo xoolee jamono ji violence bi dafa bëri. Waaw, violence bi bëri na, violence verbale bi, violence morale bi, xam nga violence bi daw. Loolu noonu yëpp tey dafa nekk loo xamante ni ay crise de valeur la. Waaw, crise de valeur yooyu noonu nag bokk na si lu tax ñun ñu gën a booloo doon benn say ngir jàppale suñuy mbokku détenu, jàppale suñuy raq ak suñuy jarbaat. Waaw, ñuy ñaan Sénégal ñëpp ñu dox ci jàmm. Ndax moom jàmm mooy lépp. Ci jàmm ci la lépp xaj. Ñi fi nekk nag it ñu leen di ñaanal fan yu gudd ak wër. Ndax fan yu gudd ak wër gu yaram moo mën kaso. Kon moom lañ leen di ñaanal ak papier libérable. Di woo état ci ndimbal ak yërmande, ngir ñu gën a dawal yërmande jëmm yi nga xamante ni ñu ngi fi. Rawatina ay ndaw yoo xamante ni tey xamuñu loi yi. Xamuñu seeni, dañuy jaawale ñun tey droit ak loi. Waaw, waaye ñun tey Sénégal am na beneen tànk bu ñu war a taxawee bu dul violence bii nii di daw. Waaw.
Macha Allah, comme ni ma ko yàgg a waxee rek, social bi yàgg na, waaye ndimbal gi aussi si ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso bi tamit yàgg na. Tey ñu dëgmal li nga xamante ne moo di Tabaski, ngeen dooreewaat li nga xamante ne moo di mbir yi si seen i jarbaat, ay doom, ay mineurs yi nga xamante ne xëy na juumte dal na leen, yoon teg leen loxo. Lan ngeen bëgg a fàttali Sénégalais yi ci acte bi ngeen defaat?
Waaw, acte bi ñu defaat nii du lenn lu dul ndimbal ak yërmande rek. Aajo jaam ñëpp faju. Ndax boo xoolee Tabaski dafa nekk bis bu rëy, bis bu mag. Bis boo xamante ni képp ku mu fekk si bërëb yi nii, sa xel dina dem ci delluwaat sa njaboot. Képp ku mu fekk si bërëb yii nii, dina am beneen mettit boo xamante ni di nga ko dund sa biir xol. Moo tax tey ñu dox tànk yi, dox jéego yi. Ñuy woowaat nag ñëpp, di leen woowaat ngir ñu gën a jàppale détenu yi. Gën leen yokk doole. Waaw, gën leen yokk doole mooy waajur yi. Ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñu bañ a rejeter kenn. Waaw, ndax maanaam tey di nga am sa doom mu nekk si nattu yi, nga won ko ginnaaw, foog ni kii dootul baaxati, te fekk na da nga koy sonal. Waaw, kooku da nga ko war a jege, indiwaat ko ba mu mën a bokkaat si population bi, li ñu naan si réinsertion sociale. Ñuy woo tamit première dame Marème Faye Sall, di woo président de la République, di woo Sénégal yëpp, parti au pouvoir ak opposant, di woo képp kuy leader.
Waaw, ñu leen di wax ni nañu bàyyi xel jaam ñi nekk si kaso yi, ndax kaso moom jombul kenn. Waaw, kaso amul ku mu jomb. Ñuy woowaat Sénégal yëpp ngir ñu gën a booloo dox ci non violence, ndax la paix se refuse avec celui qui suit le droit chemin. Di woowaat ndaw ñi, surtout si jamono ji ak ni jamono ji demee nii, ci yenn yëngu-yëngu yi nga xamante ne tey mu ngi am, ay ndaw di ci génn di demee fugu lu nekk mën leen si dal. Waaw, ñu leen di sàkketoo ci yenn yu bëri te maanaam jaru ko. Bu ñu toogee teewluwaat rek, dinañ gën a mën a sori.
Dinañ gën a mën a sori, macha Allah. Yaakaar naa ne loolu lu ama am solo la, waaye aussi di nuyuwaat rek ak gërëm bu baax a baax ki nga xamante ni mooy le ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, donte ne xamantewuñu bu baax a baax a baax, waaye aussi ñu ngi déglu li nga xamante ne mi ngi koy def di taxaw bu baax ji nga xamante ne moo di jeunesse bi, rawatina ñi nekk ci li nga xamante ne moo di kaso yi. Ndax it li nga xamante ni moo di Sénégal Buzz 221 ak la vie carcérale, émission la boo xamante ne daf koy bàyyi xel. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax moom le ministre de la jeunesse, di rafetlu aussi li nga xamante ni moo di taxawaayam, di ko ñaanal jàmm. Imam, xam naa yow it damay ñëw rek bàyyi la nga sànni ci rek ay kàddu ci li nga xamante ni Nabi yëkkati na ko.
Auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, ñoo ngi leen di siyaar yéen ñëpp. Waaw, di leen nuyu bu baax. Waaw, gis nañ seen taxawaay. Waaw, depuis boobu ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun ci li nga xam ne mooy combat bi. Combat bi lan la rek? Mooy réinsertion sociale. Mooy ñi nga xam ne dañu ne ci bërëbu nattu yi te ndogal yóbbu leen fa wala juumte, ñu fexe nuñ leen delloo si waatee si biir askan bi. Comme naan xam ne ci ñun lañ jógee te si ñun lañ dellu si, moo waral ñu leen di taxawu. Rawatina tuut tànk yi nga xam ne ay mineur lañu. Comme naan nga xale moom lan lañ ko sant mooy jàng ak liggéey. Comme naan ngir ëllëg mu mën a dimbali ay waajuram. Ba ci jamonoy xare di am sax, yonent bi salaahu salaam am na xale bu ñëw ba ci moom, ne ko dafa bëgg a ñëw maanaam dem ci xare bi. Mu laaj ko ñaata at nga am, mu ne ko 18 at. Dafa ne ko demal jàppale ci say waajur. Kon xale li ko war mooy mu maanaam déggal ay waajuram, jàng. Comme naan nga te xale yi nga xam ne tam nattu dal na leen, seeni waajur tam taxawu leen. Waaw, parce que ñoom ay mineur lañ, duñu ay responsable. Ñi nga xam ne mooy seeni parents, ñoom ñooy seen responsable ak li nga xam ne mooy état bi. Kon ñooñu dañ leen war a jàppale ci loolu bu baax a baax. Di sant tak di sant di gërëm tamit ki nga xam ne mooy ministre de la jeunesse, mooy Pape Malick Ndour. Waaw, moom it gis nañ taxawaayam maanaam ak participation am boobu ba léegi. Si yaa dégg, lépp loo xam ne sumb nañ ko rek moo ngi ci ànd ak ñun, di jàppale li nga xam ne mooy jeunesse bi ci wàllu social ak ci li nga xam ne mooy wàllu réinsertion sociale. Waaw, kon loolu tam dañ ko ciy gërëm, parce que loolu lu ñu war la. Nit bu la defaree lu baax, maanaam da nga koy gërëm, parce que ku ko deful mënuñu la gërëm. Bonne volonté yëpp tamit ñoo ngi leen di tàllal loxo, di lancer tamit li nga xam ne appel solennel mooy président de la république Macky Sall pour kaso yi, maanaam kaso yi fees na, kaso yi xat na, pour mu gën a yaatal grâce yi. Comme naan nga yaatal grâce, surtout ñu fa yàgg ak longue peine yi nga xam ne dañu nekk camp pénal te ñu tëj leen. Comme naan nga surtout ñi nga xam ne cour d'assises lañ leen jugé woon, ñu bind appel boobu ba léegi kenn jugé waatu leen. Maanaam loolu ñu ngi ciy lancé appel ki nga xam ne tamit mooy ministre de la justice. Comme naan nga ñu taxaw ci jàppaleen, parce que maanaam bërëbu nattu yi dafa metti lool. Donte nag kaso jommul kenn, nattu la, Yàllaa koy teg nit, boo ko muñee mu jeex. Comme naan nga mais tamit ñu gëstu leen, gën leen bàyyi xel, gën leen bàyyi xel, parce que xam ne bërëb bi dafa metti. Ndaw yi fi nekk tam ñu gën leen enseigner, gën leen jàngal. Looloo waral ñu indi leen ay kaamilu Alxuraan, indi leen ay xasida, indi leen ay laxtar yu ngir ñu jàng, xam li nga xam ne mooy seen diine. Comme naan nga xam seen diine ba ëllëg bu ñu génnee nga xam ne dañuy defar, mais duñu bokk ci ñuy yàq. Waaw, ñu bañ tam kenn di leen woo di leen dugal ci loo xam ne naka sul noonu la. Xale daal lu ñu ko sant mooy jàng ak liggéey ngir ëllëg mu mun a dimbali li nga xam ne ay waajuram. Bu weesoo loolu nag, ñoo leen di siyaareen ñëpp, di leen gërëm. Wa ma tawfiq ila billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Macha Allah, yaakaar naa ne loolu am na solo loolu, waaye tamit ñu fàttali rek benn affaire yi ci waajur yi ñi ngi taxaw seen doom bu baax, waaye aussi ñi yor li nga xamante ne moo di ndaw ñi fii ci yoon administration pénitentiaire, ñu ngi leen di gërëm ñoom it bu baax a baax a baax ci ànd bi. Da nga fiy dugg waaye da ngay gis ni xale day mel ni ñàkkuñu yaay, ñàkkuñu papa ci taxaw bi nga xamante ne ñu ngi leen koy taxaw. Waaye aussi bëri na ay ndaw yoo xamante ne yàgg nañu fi, tëdd nañ fi ay at yoo xamante ne ñoom it ba tey waxuñu ci ñoom. Loolu tamit ñu ngi ñaan état bi bu baax a baax a baax mu ñëw gën a xoolaat dossier yooyu noonu, ndax ndaw lu ne rek ñaan na Yàlla toog ci wetu ay waajur. Ma Nabi, xam naa ne kàddu yi am na solo. Soo amee keneen rek ku ci bëgg a sànni kàddu rek, kilifa gi, ñu jox la rek nga sànni ay kàddu rek fii ci, parce que ku ne rek am nga loo bëgg a génnee.
Asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp. Waaw, di siyaar képp kuy ànd bokk jaar-jaar. Parce que lii nii ñu sumb nii, tey jii mënoon nañu génn nekk ci leneen wala ñu nekk nag sudul noonu.
Mais dañoo bëgg a joxe un bon exemple ngir ëllëg. Nga xamante ne képp koo xamante ne Yàlla dogal na tey jii, maanaam nga génn, xam nga, mën a tekkil say waajur rek moo ñu tax a jóg ak lu baax. Ministre de la jeunesse, ñu ngi lay siyaar, waaw. Parce que vraiment lii moom yombul. Waaw. Monsieur le président, dañoo bëgg tamit nga dimbali jaam yi, parce que yow yaay kullu président, yow yaa ñëpp, yaa ñu bokk njaboote. Nga jéggale tey jëlale, xam na lii moom. Waaw, doomu aadama day am nattu. Tabaski bii nag ñu jublu, dama bëgg nag, monsieur le président, nga dimbali jaam yi. Bàyyi leen mën na la su waay def ci xéwal bu bëree bëri ba ñu bëri mën a dem seen kër mën a julli. Waaw, ministre de la jeunesse nag, yow yaa ko njaboote, nga wax ko nag peine yi nga xamante ne gars yi ngi koy tëdd. Ministre de la justice du moins, damaa juum. Nga ne ko nag peine yi nga xamante ne gars yi dañ leen a tëj, ñu mën leen a wàññil seen peine yi. Xam nga, ay réduction de peine, aménagement de peine, xam nga ma la yooyu yëpp nga dimbaleen grâce yi mu jéem a yaatu. Gars yi tamit nga wàññi leen kaso yi. Kaso yi dafa fees dell, kenn xamut lii mooy lan. Jeunesse bi, xoolaat leen seen bopp, bu leen kenn dugal ci ay caaxaan. Waaw, ba ngeen di teg ci àll bi, xam nga, ay bal perdu di leen dal. Du yoon. Xam nga, yéen ñëpp ay sénégalais ngeen, kenn bu leen kenn dugal ci ay caaxaan. Waaw, yéen da ngeen a war a ëllëg, yéen a war a yor réew mi. Waaw, wasalaam.
Macha Allah, macha Allah, kaddu yooyu am na solo loolu. Waaye aussi tamit ñu lancé benn message rek, comme que ba tey ñu ngi ci tabaski bi. Ni ñu ko waxee, ministre de la jeunesse ci taxawaay bu rafet bi, ñu ngi koy gërëm. Waaye bonne volonté yi nga xamante ni suñu borom dimbali na leen, képp ku ci mën a dugal sa dërëm ak sa ñaar dërëm, na nga ko def te Yàlla rek tax, te xam ni say doom nga koy defaral. Ah, tabaski bii nii, lu ñu mën a am xar ak lépp loo xamante ne rek.
37 prison yëpp lañ bëgg a def. Fu mu toll nii, boo xoolee, ñetti prison lañ defagum. Moo tax ñuy woowaat ñëpp pour ñu jàppaat si liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Ñu seeti détenu yi, yóbbul leen ci xar yi ak ventilo yeeg lépp. Waaye lañ leen di ñaanal nag mooy papier libérable. Waaw, di sonjaat tamit bureau grâce ak administration pénitentiaire ak ministre de la justice. Ñu leen di sonjaat si bracelet électronique yi. Ñu gën ci jàppale ñi nga xamante ne tey tëdd nañu, purgé nañu yenn peines yi. Ñu bénéficier wu si bracelet électronique yi. Réduction de peine yi ak remise yi tamit mën a continuer. Waaw, appelant cour d'assises yi tamit, ñu leen ni ñuy ñaan état na leen bàyyi, ndax nekkatuñu kaa yu bëri te ñu ngi si kaso yi di fa yàgg. Waaw, surtout ñuy ñaanal ñëpp. Waaw, di bëgg ñëpp nag.
Jërëjëf, jërëjëf. Grand, ñu bàyyi la rek Aba, nga sànni ci ay kàddu rek.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi saa yi saddi wa yasiril amri. Di siyaar ñëpp, ñu ngi nuyu kilifa diine yi, di si jiital sëñ Mountakha Bachirou, di ñaan Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ñaanal xalifa Tiwaawan, sëñ Mbay Si Mansour, moom it Yàlla na ko sunu borom bàyyi. Di ñaanal waa Ndiassane, di ñaanal waa Yoof, di ñaanal tamit sunu jàngu bi. Di waaw, di ñaanal daal kullu kullu kulluhum, di ñaanal tamit kilifa aada yi. Waaw, di ñaan Yàlla na jàmm sax ci Sénégal, ndax tey jëf ji ñu nga xamante ni ñu ngi koy jëf nii, ñëw fii ci tutànk yi, jàmm moo tax ñu def ko. Mais tey bu réew bi nekkoon ci ay aaj-aaj, duñ ko def. Waaw, kon jàmm ci la lépp xaj, moo xam ci parti au pouvoir la, moo xam ci opposition bi la, jàmm ci la lépp xaj. Kon man maa ngi woote à la non violence. Waaw, nañu jëlaat kàggu yëpp teg ko ci suuf. Waaw, jéem a doon benn say. Waaw, xàcc ci ab buum rek jox ko ko. Waaw, li ñuy def nii nag, jaamu Yàlla ñun lañ ko jàppee. Jaamu Yàlla lañ ko jàppee, ndax tey ku caabi féetee ginnaaw, munoo dox, munoo dem sa fenn, munul dem. Am na ñoo xamante ni ñu ngi fi, seen waajur yi amuñu moyen pour seet si leen. Ñii fi ñuy tëdd des fois du baax, ci conditions yi ñuy nekkee aussi des fois du baax. Moo tax tey ñun suñu xel dem ci prison yi pour dimbali ñi nga xamante ni tey suñuy papa yee ngi fa, suñuy nijaay, suñu jarbaati, suñu doom yi, pour ñëw taxawu leen. Bon, maa ngi gërëm aussi waa administration pénitentiaire, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo DAP bi. Waaw, directeur administration pénitentiaire muy François Bocandé, Jean Bertrand Bocandé. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, parce que tamit mooy bu ñu ubbil woon opportunité yi, duñ fi mën a ñëw. Ñu ngi koy nuyu, di ko wax mu jàllale ñu nuyoo bi à travers maanaam mboolem koo xamante ni yaa ngi ci administration pénitentiaire. Bon, di nuyu, di gërëm tamit ministre de la jeunesse mooy Pape Malick Ndour. Li mu def nii, c'est pas évident, parce que tey ñii ñu seet si muy tuutànk yi nekk fii nii, ci jeunesse bi lañ bokk, te ay doomu réew mi lañ, ay sénégalais lañu, yoruñu ay nationalité gambien, yoruñu nationalité guinéen. Kon moom xelam bu demee ba dem ci ñii, ñun ñu fiy ñëw, mu yëkkati dotation bu toll nii tey jox ñu ko, ne ñu yóbbaale leen ko, ngeen jox ko tuutànk yi fa nekk, yëkkati ay kaamil, yëkkati ay xasaayit, yëkkati ay laxdariw, di ay téere xam-xam yoo nga xamante ni képp ko jàngal ba jeexal ko, di nga xam sa farata, xam sa sunna, xam sa ngëneel.
Waaw, te am na ay imaam yoo xamante ni ñu ngi ci biir, te yaakaar naa ni dina ci jàngal tutànk yi. Lii nag maanaam dañuy sensibiliser rek, parce que ñun dañuy dox ci wàllu réinsertion sociale. Lu réinsertion sociale weesuwul lii: ñëw fi ñaax tutànk yi, Yàlla teg leen sur le droit chemin, sunu borom teg leen si yoonu siraatal mustaqim, ba lépp loo xamante ni jàppoon nañ ko ñu mën ko bàyyi. Waaw, di siyaaraat ñëpp. Waaw, di ñaan nag sunu borom ñi nga xamante ni ñoom la caabi féetee ginnaaw, buñ fiy ñëwaat ñu bañ leen fi fekk. Comme kaso moom jommul kenn, buñ fiy ñëwaat Yàlla nañ fi fekk ñeneen, mais ñoom ñu bañ leen fi fekk. Di lancer président appel, muy sunu président ñun ñëpp, di le président Macky Sall, di ko ñaan grâce su Tabaski bii di ñëw. Ñu ngi koy ñaan père de famille yi, ñi nga xamante ni xaajal nañ seen peine, ñiy waaj a jeexal ak ñëpp, ñu ngi koy ñaan daal mu def grâce, grâce bu yaatoo yaatu yaatu, incha Allah. Waxfir lana wa aafina takunu fi daarayna xayra afiya. Yaa mu nero fukuli daay fala tuxaarik man la bu cowaay dum alay fil masaay wa ahli saatanan shifaana falax bi isni rabbina, bi isni rabbina, bi isni rabbina, bi jaayil Mustafa sala alay rabbuna ka Mustafa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika nabiyika wa rasulika nabil ummil wala Ali wa sahbi wa sallim. Barke borom Touba.
Barke borom Touba, amin ya rabbal alamin. Yal na Yàlla nangu ñaan. Nabi, yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu. Di kontaan bu baax a baax a baax ci initiative bi nga xamante ne boobu ba léegi yéen a ngi koy def ak seen moyen bopp, waaye di ñaan rek borom bonne volonté yi ñu ñëw jàpp ci, ndax lépp rek Sénégal la. Di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak yéen fii ci Sénégal Buzz 221, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf. Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,